Makka njool Medina njool bayte njool saam ibnul Abdalaay jàlleno.
Njool Medina njool bayte njool saam ibnu Abdalaay jàlleno.
Alay njool Makka njool Medina njool bayte njool saam ibnul Abdalaay jàlleno.
Alay njool Makka njool Medina njool bayte njool saam ibnu Abdalaay jàlleno.
Alay njool Makka njool Medina njool bayte njool saam ibnul Abdalaay jàlleno.
Alay njool Makka njool Medina njool bayte njool saam ibnu Abdalaay jàlleno.
Alay njool Makka njool Medina njool bayte njool saam ibnul Abdalaay jàlleno.
Alay njool Makka njool Medina njool bayte njool saam ibnu Abdalaay jàlleno.
Alay njool Makka njool Medina njool bayte njool saam ibnul Abdalaay jàlleno.
Njool Makka njool Medina njool bayte njool saam ibnu Abdalaay jàlleno.
Alay njool Makka njool Medina njool bayte njool saam ibnul Abdalaay jàlleno.
Alay njool Makka njool Medina njool bayte njool saam ibnu Abdalaay jàlleno.
Daanu yendoo mbég sayyidil awwalina wa sayyidil axirin rais al mursalina xayril maboodi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la
ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah.
Bu nu yendoo ak moom daanu yendoo mbég.
Yaa ngeen jëf. Mu ne nag moom Muhammad ci addisam bii mu tëral
sallallahu taala alayhi wa sallam
bëgg nu gindiku ci addis bi mu tëral ci ñuul ak Mahdi yu ak mbooloom, te loolu lépp Yàlla def ko, mu boole ca importance su jàngaleem, loolu lépp sunu borom def ko. Mu teg ca ne moom Muhammad am naa yoon wu jëkk, am naa yoonu ñaareel, am naa tur wu jëkk, am naa turu ñaareel, am naa melo wu jëkk, am naa melo ñaareel.
Sallallahu taala alayhi wa sallam.
Ci sunu coobere nag mën na noo weddente, waaye kayit yi moom kenn mënu koo xoos. Man nga nëga ñëw ci hadis bu la neexul rek lëmës lëmësal ko jàll, waaye nag doo mën a yàq téere ba, mbaa boo yàqee bi it ma jënd beneen rek, ngir téere bi ko andee ngi nii, mi ngi nii. Téere bi sax Limaamul Mahdil Muntasar la tudd, xam nga kii ñun bindu na ko. Mu ne moom rasulillah am naa yoon wu njëkk, ñu ne ko sa yoon wu njëkk na mu tudd, mu ne seetal alxuraan, ñu ne ko ci wan saar, mu ne sóoratul Waaqiyaat, nu fa suy yoon wu njëkk tudd, mu ne sullatun min al awwalina. Waaw, sa yoonu Ñaareel nag mu ne wa xalilun min alaaxirina. Dinaa bari mbooloo ca sama woote bu njëkk, waaye dina néew ci bu mujj bi. Am naa tur wu njëkk, ñu ne ko na nga tudd bu njëkk, mu ne Muhammadu. Am naa turu ñaareel, na ngay tudd, mu ne Mahdi. Am naa melo wu njëkk, ñu ne ko na nga mën, mu ne Muhammadu min al biidi, damaa weexoon. Ñu ne ko sa melo ñaareel, mu ne mina suudi, damaa ñuul. Loolu lépp hadis yi taqale nañu ko dajale teg fi ngir bëgg nu gaaw a gindeku téwéy. Waxul sax ne bu ci sa wërsëg nekkul nga gëm, waaye bul weddi, noppil. Sëriñ Maodo nag ne imaamu mawlidu hoo fi anrasin, ñu ne ko mu ne waaw, mu ne moom limaam mawlidu asrasin na ma ko waxe.
Limaamu mawlidu fi andasin wa limaamu mawlidu asrasin unsur bi bayni.
La ilaha illallah,
Mawlidu asrasin unsur bi bayni.
Imaamu mawlidu fi anrasin ak limaamu mawlidu fi asrasin. Sëriñ moom du nee na unsur bi bay nii nii. Lima Mahdi yu mu juddu ci 1255 ak mu juddu ci 1261, mu ne unsur bi bay nii nii, xoolal seen diggante anrasin ak asrasin. Defe naa borom isaalul jali dadrasin la wax ak asrasin. Su ma fi ami
Suma fi ami dadrasin xataamoo bil amri laay.
ثم بأم ددرسين قد جاموا بأمر الله.
Defe naa moom loolu la wax. Su ma fi ami dadrasin xat jàmmuhoo bi amri la, loolu borom isaalul jali wax. Limaamu mu juddu ci anras ak mu juddu ci asras. Sëriñ Moodu ne seetal diggante bi, kii 1255 la, kii 1261. Mun nga seet. Ñu ne ko yow yaay arrière, yow mi way teq, mu ne la maa ma daa.
لما مدى في خمسة
سنة سادس مولد لمام في الأرم.
Awu leen ko waaye awu leen ko.
لا سادس مولد لمام في الأرم.
Lama mada an rasin bi xamsatin sanatin saadisuhu mawlidul imaami fil urumi. Dara mënu ko dindi, dara dara dara. Wax bii kenn mënu ko dindi. Ngeen fi deeti jàng soore yey naa leebu wolof la woon bu yàgg feeñ, dara mënu ko dindi. Lama mada an rasin bi xamsatin sanatin saadisuhu mawlidul imaam fil urumi, kenn mënu ko dindi. Lu baax ña ngi lu ngeen fi deeti jàng soore yey naa leebu wolof la woon bu yàgg feeñ.
Wallahi.
Kenn mun la dindi wax bii. Bañ rek ne mu bam ragal Yàlla fu gën baraaya moo gën suje ka doox dëgër baraaya. Dara mënu ceddi. Ba yàgg mu ne ko weddi al ku doon te law li yaay raa mu teggi ne ceem na ngeen ceew.
Dara mënu ci ba yàgg mën na ko fuy tëbal ci Yàlla ji jamaana nagam ndogal
ki baadu wee sa daano.
Lama mada an rasin bi xamsati sanatin saadisuha mawlidu limaamu fil urubi.
Allahu akbar.
Moo wax fa Yoof ne Yàlla moo ma yónnee ba ngeen jubee la bokkee fa keefe. Bari mun la dindi wax ba. Lan moo cay tontu? Ñu naa ko loolu rëy na maam Limaamoo.
Mu yëkki baatam ba ca kaw yeemoo.
La ilaaha illallaah. Ba yàgg mu ne jàngul bindul kenn gisu kaaki téere.
Xam-xam ba ca danam xajul ci téere.
Xam-xam bi ci danam xajul ci téere. Xam-xam bi ci danam xajul ci téere.
Amoon na Makka gaa yu baax ya booloo.
Sette waxam jamuy juwaar juwaala.
Sette waxam ja muy juwaar juwaala. Sette waxam ja muy juwaar juwaala.
Ñu naa ko wax ji rëy na maam Limaamu.
Mu yëkki baatam ba ca kaw ñu yeemoo.
Mu yëkki baatam ba ca kaw ñu yeemoo. Mu yëkki baatam ba ca kaw ñu yeemoo.
Waaye mën a weddi mësula juri
doom ñuy daago mu jadu jam mu ngalawaay bul naago.
Mu jadu jam ngalawaay bul naago. Mu jadu jam ma ngalawaay bul naago.
Nga naa kuy jéem a gotti saa
mbarit bul naago. Nde weq weñ tereetul ñay wadaago.
Weq weñ tereetul ñay wadaago. Ndax weq weñ tereetul ñay wadaago.
Mu ne nag lama mada an rasin 1255 ba mu paasee juróomi at saadisoo juróom benneel ba mawlidu limaam fil urmi ci la bàyyi laay juddoo ci sawu. Ñu ne ko il faut nga wax nu kuy baayam, weer wa mu juddoo ak lan ca gàddaay ga mu ne.
من شعبان مولده في أسسين جبين نبي ذي كرم.
انتهى.
خارق في أسسين جبين نبي ذي كرم.
انتهى الكلام.
Najul Asan lahi nisfu min soobaana mawlidahu. Da nga li mu wax, Najul Asan moom la waykat woon naa Ibnul Asan Seydina Limaamu. Way wii ne Najul Asan nisfu min soobaana mawlidahu. Mu ne doomi Alasaan Caw ja la la réeral di doon la la réeral di woon Asan Askariyu. Xam nga jàngkat bi d'accord na ne ci Mahdi yi dana ñëw, d'accord na ca turu baay ba, waaye sant wala réere, ndax arab yi ñoom dëkk la ñuy dàkkantale wala giir. Ñu ne Limaamul Mahdi Asan Askari yool koy jur, bàyyi lay ñëw Alasaan Caw jur ko. Askari yu mu ne Najul Asan doomi Alasaan ja.
Nisfi min saabaan ci 15 fan ci baraxlu la gane àdduna. Comme guddi ga maam Ibrahima seen lii daa màggal ca Cambérène, yal na Yàlla dolli leeram. Ciw baraxlu ca 15 fan la Seydina Limaamu sunu sang bi gane àdduna. Ba mu ganee àdduna boroomi kéemaan la, ngir ku nekk si kéemaan yonante bi am na kéemaan yi muy def ci juddoom, ci tusngal ak luttal ak bagaan nga xottaku. Bàyyi laay nag ba mu gënee àdduna booba daal ci raam lay tollu pour mu def kéemaan. Bu raamee ba dëgg dem àll baw ginaar day toogaat jooy ba ñu raxas tànk ba muy soog a déparaat. Ba yàgg muy nemm ko di xàmmee di xam ba tollu ci dëgër tuuti ñu di ko fanaanoo, baayam di ko fanaanoo. Ba mu koy fanaanoo guddi gu nekk nee na daal fas yu ñu yeew ci buntu néeg bi bët mënu caa dal ngir ay leer ci buntu néeg maam Alassane. Ba yàgg góor gi jël maam Biram Cur magi limaamu di leen booleb lal ñuy fanaan. Ba yàgg am kuy dugg ci néeg bi di tiim gune yi, am gune bu muy déeyool ci kaw lal bi ci gune yi. Góor gi nem ma koote loolu jëli maam xari caw def fa ñuy fanaan muy ñetti gune. Imaamu jëlanda jóge Tëngéej gane si maam Alassane, guddi ga mu fanaane mu gis gune gu ndaw googu Yàlla këpp ko mbaxanam wurus. Mu yeewu fa ñuy ndékkee moom maam Alassane, mu ne ko Alassane sa doom yi day am na ci ku sunu borom dëpp ndëppal wurus, xaw ma si nag ku mu ci doon. Ba ñu ne tekk ba yàgg bàyyi lay ni mu xeet tëb si jàll na ko xele baa ngi nii, kii la ma Yàlla wonoon bi. Kooku bala maa dama si daal ngeen ci kaba nag.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, xayru xalqu laay lanu wóolu, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, xayru xalqu laay lanu wóolu, la ilaha illallah.
Mën naa nekk ngir loolu la Yàlla def. Ngir boo demee ci wasiya boo xam ni Seydina Aliyu liggéeyam bari na ci sunu boroom nga see wax yonent yi ne leen waaw, bu seen mission jeexee man Yàlla ma defaat leen aw xeet, delloowaat leen ndax di ngeen gëm Mamadu wala déet. Ñu ne ah kay danañu ko gëm, mu ne seede naa ko ànd ak yéen nu seede ko ñu daxooroon ci. Boo déggee li baax ña ngi naa suxa kàddun sabbaane ñëpp naan mar waa ngi rey ñi gantu ngir ki ñaan, loolu moo taxoon moom lay way. Seydina Limaamu nag ci yoon wu jëkk wi ba nga xamee ni weddi nañu, dañu ne Yàlla Raayna fa arjihna inna mooxinoona. Danoo trompé, déggoon nanu woote ba, gis nanu, waaye delloonu rek dinañu gëmaat. Loolu ci wuti bu njëkk ba loolu xewoon. Sunu borom ne ah, su ma leen delloo tee àdduna da ngeen gëmaat. Ñu ne waaw. Mu ne kon day danaa leen musal azaba latna doona azabal akbar, danaa leen mbugal mbugal gu ndaw, mooy mbugal ak bàmmeel, mu des nag gu àllaaxira gu bis penc ma. Ñu ne ko samihna wa raaynaawu farjaxnaa inna mooxinoona. Déggoon nanu woote ba, gisoon nanu waaja, waaye rek danoo réeroon, kon delloo ne nu gëm. Sunu borom andi tuufaan far àdduna, dekkalaat ruu yi, yónni waat yonante ba muy Limaamul Mahdi, ngir tuufaan ci ginnaaw nooyin la, ndax ñoo ko waxoon. Yàlla andi tuufaan far àdduna, dekkalaat ruu yi, yónni waat Limaamul Mahdi, parce que ñoo ko noonu delloonu far jeex naa naa moo xëy noonu soo nu delloo dana nu gëm. Mu defaat lii, ñu ne teg bàyyi laay woote, ñu ne teg bàyyi laay ne ci waxin wolof. Waaw, yéen jàngkat yi, lan la daa ci tribunal? Ñu ne ko mooy ku layoo, ñu yey ko ba noppi, mu ñaan d'appel, war a layoowaat. Mu ne waaw, bu layoowaatee, bu ñu kayee ni ñu koy def? Ñu ne ko dañ koy tëj duubal peine. Mu ne kon kat da ngeen a ñaanoon d'appel yéen jamono maa ngi seet ko, seet ko, seet ko, seet ko. Da ngeen a ñaanoon d'appel kat, yéen a noon far jaxanaa delloon sonu delloo de inaa moo xi noonu dana nu gëm de, ma far àdduna andiwaat den, yónneewaat ngeen di waxati. Kon nag duubal peine lañ leen war a tëj. Quand même bàyyi laay def sula mooy maslaa rek. Waaye nag xaymatu tatawuri moom ngeen di wax, évolution ak développement, kooku ci diine la fekk baax, ci diine la fekk baax. Moom la arab di wax xaymatu tatawuri, kooku ci diine la fekk baax. Ndax lu mën a am ci jamono jii nu ne ba muy yéem nit ñi ci lu mu doon, amoon na ci jamono yu jëkk ya loola. Bu dee ci wàllu commerce, ci wàllu communication wala wàllu transport, ñi fi buur yi fi ne li ñuy ñëw ñëw ak 20e siècle xaw ma ngeen koy wax, li ci xam-xam yi bari bari bari, kenn waxu ci, musu ci wax xam picc, te Souleymane wax naa picc. Kenn musu ci wax xam xorondom, te Souleymane wax naa xorondom. Yaa ayyuha naas ulimna mantiqa tayr, wax naa picc yi, wax ak xorondom yi. Te li xam-xam yi bari bari, benn borom xam-xam mënu ci ne picc mi kaay loo wax. Waaw, ba am picc mu sob ñu di ko wax mu sinji buru, mu nga yéeg ci genn garab gu gudd, waaye nag di wax lu neex. Mu nga naan Muhammadu xayrul anbiyaa wal mursalin. Moom lay def nii rek ndeysaan, di yëngal genn ba naa Muhammadu xayrul anbiyaa wal mursalin. Suleymaan aksi, ndeke benn xele bu mel ni benn waay bu mel ni Jibi Géey, mu nga moom ca fajar la ñëw ca taatu garab, gis picc mi rek daal wut ak mbëpp, def mbëpp gi ci taatu garab gi rek. Picc mi di ko xool. Suleymaan ñëw xool picc mi, xool mbëpp gi, ne picc mi naawal, wàccal garab gi. Mu ne ko duma fi jóg. Mu ne ko jóg fi, demal. Mu ne ko duma fi jóg.
Di way rek naa Mamadu xayrul anbiyaai wal mursalin, Muhammadu xayrul anbiyaai wal mursalin. Mu ne ko jógal fii, mu ne ko duma fi jóg, xanaa xale bi gis naa ko ci suba la fi ñëwoon, ci suba la fi ñëwoon. Suleymaan wax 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 Jibi Gay tere. Suleymaan daal di continuer dem tourné wu ñu ko fekk picc mi wàcc ba xale bi di ko nuus yeew. Suleymaan ak si ba tiim kan téew fasam picc mi parce que teewoon na ko te mu bañ. Picc mi ne ko konoot xool ko. Suleymaan ne ko waaw, luy lii, luy lii? Mu ne ko dogalab Yàlla jiitu na gis ngir bi may wàcc ba dugg ci mbëpp gi yëguma ko. Suleymaan ne waa ji may ma picc mi, mu ne ko mayewul. Mu ne ko jaay ma ko, mu ne ko jaayul, góor gi la, demal bàyyi ma ak sama picc mi. Léeg-léeg picc mi ne ci parce que xam na ne xale bi ci ren bi rek la jëm. Mu nga naa ci Suleymaan néegul dem téye fas rek, fas waa ngay bañ. Jaay ma picc mi le. Mu ne ko jaayul, may ma ko, sarax ma ko. Mu ne saraxawul, mayewul, jaayul, bàyyi ma. Yow xanaa du yonante la, yonante du tooñ, demal sa yoon. Loolu bàyyi laay boo déggee mën a bàyyi laay misaal na leen yey leen Seyde Rasool ngay la.
Alaay bay laay misaal na leen yey leen Seyde Rasool ngay laay.
Waay limaamu yaay Rasool laay bay laay mu baax may laay.
Alaay libaas laay Rasool laay bay laay mu baax may laay.
Picc ma naa ciib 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 naa ko ay yonent bi Yàlla bi jaama bi Yàlla laa de. Bay lay nga naa yaay baada laay wuyu leen seen buur, jaamu leen seen buur nabi laay karim ngay laay.
Yaay baada laay jaamu leen seen buur nabi laay karim ngay laay.
Loolu nag picc ma jekki-jekki Yàlla gumbaloo ko ko jàppoon, dog buum nga ko yeewoon, picc ma naaw. Yonent Yàlla Suleymaan nag ñaan na sunu borom picc mii yonent bu fu ñëw naka dëkkoo, bu ko jàllee na dëkk ak ku ko dëkkoo. Fu ko saxir wee njanaaw la ñëw na siyaar.
Ndax ñanaaw la ñëw na siyaar, ndax ñanaaw la ñëw na siyaar, ànd ak gaay ñëw di siyaar, loolu doy na kul siyaar am sawil kiraama de.
Seydi Rohou Laay ku la way am ngërëm fa jannate.
Loolu doy na kul siyaar am sawil kiraama de.
Seydi Rohou Laay ku la way am ngërëm fa jannate.
Boo gisee bu fi ne Seydina Isaa wutoon ndaayi picc ci kër gi, ñu di ko rootal picc yi ci kër gi. Seydina ma njoon doon ko def ku fi ne sama nag di nga fa def ndaayi picc yi ngir seen picc moom ndax ñanaaw la ñëw.
Ndax ñanaaw la ñëw na siyaar, ndax ñanaaw la ñëw na siyaar, ànd ak gaay ñëw di siyaar, loolu doy na kul siyaar am sawil kiraama de.
Seydi Rohou Laay ku la way am ngërëm fa jannate.
Loolu doy na kul siyaar am sawil kiraama de.
Seydi Rohou Laay ku la way am ngërëm fa
Pour bëgg na nga teel a yeewu moom Mouhamadou Saxir, mu ne picc mi feeñul ca bàyyi laay cig tag, feeñul ci Isaa cig tag, mu nga ñëw ci ma njol mu ne ndax mu ne muxjisaat ya feeñ na ca moom.
Mujisaat ya feeñ na ca moom, mujisaat ya feeñ na ca moom, boo xamoon la nekk kon nga daw tubaati ja moom, moo di sooli naa ya dee.
ca moom Walaay ku la way am ngërëm fa jàng
Ne dee kon nga daw tubaati ja moom, moo di sooli naa ya dee.
Walaay ku la way am ngërëm fa jànnate.
Ci njëkk boobu pour bañ nga bañ a tardé, mu ne gaañu yeewu leen bañ a juum, Seydi Roowu ñëw na ba way seeti leen rakam.
Dañu yeewu leen bañ a juum.
Ok.
Dañu yeewu leen bañ a juum, Seydi Roowu ñëw na ba dee, seeti leen rakam jamu am bañ a jom ba Tuuba dee.
Seydi Roowulaay ku la way am ngërëm.